لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Ci Sénégal, mbokki àdduna, jàmbaar yu mag yi ñëpp xam, miin leen, taamu leen ci aj ak umra ndax seenu xereñ, seen professionnalisme ak seen mën a toppatoo ay ujaaj, di groupe Khadim Rassoul Voyage moo ànd ak agence Haramayni Chérifani bu El Hadji Yamar Gueye ak Alkunti Voyage, ñu di ay référence yu mag ci réew mi. Ñooy sant bu baax a baax ak di gërëm seeni ujaaj ak seeni client ci kóolute gi ñu am ci ñoom te di ko wane at mu nekk. Di leen yëgal ni ubbi nañu, maanaam tàmbali nañu mbindu mi jëm ci aj gi, mu di pèlerinage 2025. Moo tax képp ku bëgg a dem aji ren wala nga am yéene yóbbu nit ca Makkatal Mukarram, ñoo ngi lay ñaan nga jege ji seen agence bi nekk Touba. Agence bi mi ngi ci rond point poste contrôle bu Daaru Marnaan bi. Mën ngeen ñoo fekkit Ndakaaru, agence bi mi ngi Petersen, en face gare bu BRT bi. Groupe Khadim Rassoul Voyage, comme ni ngeen ko xamee, ci jumaa ji la ñuy déparé incha Allahu, dugg ci ay bus yu confortable te climatisé, wutali aéroport, àndandoo wàcc Medinatul Munawara. Groupe Khadim Rassoul Voyage indi ci pèlerinage ren bi xéewal gu neex te am solo ngir yombal leen seenu dem Makkatal Mukarram. Moo waral groupe Khadim Rassoul Voyage indi leen programme bu mu tuddee Woyofal. Programme Woyofal bu groupe Khadim Rassoul Voyage, loo am joxe ba keroog muy mat nga mën a dem aji ji. Groupe Khadim Rassoul Voyage mi ci expérience bi def différence bi, mi ngi leen di fàttali umra yi muy organiser ci weer wu nekk.
Umra yooyu nag, mbokk yi, ñu ràññee ci suñu umra weeru koor bi nga xamante ne bii ñëpp moom la ñu taamu, umra ramadan 2025, ñay ume ji koor ca Màkkatal Mukarram, ñuy départ fii 27 février ba le 10 mars, muy 10 fan. 10 fan yi nekk ci digg weeru koor itam, 11 mars la ñuy départ ba 21 mars. Mu des nag ñetteelu umra bi ci weeru koor, di 10 fan yi mujj yi, ñuy départ 22 fan ci weeru mars ba 1 fan ci weeru avril, muy ñi nga xam ne ñoo fas yéenee defee laylatu xadar ca Màkkatal Mukarram ak korité.
Képp ku ci soxla ay leeral yu gën a yaatu, wooteel ci 77 557 04 88 wala ci 77 095 20 58, 77 643 28 23 wala ci 77 508 86 57.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك.
Mbokk yi, barab bi nu nekk mooy barabu Serigne Abbas Mbacké, bokk ci njabootu borom Daaru Muxti gi mu tuddee saxaaba yi. Moom mi moom la ñu tuddee bàytaxub yonent bi di Sidna Abbas. Jëmu ji tëdd fii moo doon ñeenteelu xalifa borom Daarul Muxti, Serigne Abbas Mbacké. Fu waajuram tegoon tànkam di borom Daarul Muxti ci liggéey ak jaamu Yàlla, fa la tegoon ab tànkam. Ndax li ma gën a marqué, li tubaab yi wax marqué ci Serigne Abbas, mooy lu mu royoon ci waajuram borom Daarul Muxti. Borom Daarul Muxti bay ak sàmm la boole woon, leen lu ci nekk mu egg fa foo xamante ni egg fa jafe woon na lool. Kër borom Daarul Muxti kenn mësu faa jóge di wuti dara lu jëm ci cin, waaye kër Sëñ Abbas Mbacké itam kenn mësu faa génn di wuti dara lu jëm ci cin. Baykat la woon boo xamante ni bii nekkoon na ak magam Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, doon bay fii ci Cameroun. Waaye ci 1989 la fi bàyyi ko dem foo xamante ni diggante mag Daaru Muxti 300 kilomètre la. Mu nekk fa di fa jaamu Yàlla, di fa tërbiya dongo yi, ba keroog bi nga xamante ni bii war naa doon borom Daarul Muxti, foofe lañ ko wooyee mu ñëw wuutu magam Serigne Cheikh Khady Mbacké. Waxoon naa leen réalisation yi nga xamante ni sëñ Cheikh Khady def na ko fi, te tàmbalee woon ko ci sëñ Mor Awa Balla mi tabaxoon jumaa ji. Moom mi ngi toog doon borom Daarul Muxti ci 5 fan ci weeru janvier atum 2016, muy 2016. Mi ngi fi bàyyi ko 31 fan ci weeru décembre ci atum 2021. Moom day Mbàkke, lim fi toog yàggul, waaye jëf na fi loo xamante ni boobu àddina tukki du fi jóge. Ndax Baay Cheikh Khady tabaxoon na kër borom Daarul Muxti, waaye moom it bi mu toogee moo wutalaat borom Daarul Muxti kër. Kon boroom wax ju néew ji moo tëdd fii di Sëriñ Abbas Mbakke, jaamukatu Yàlla ba moo tëdd fii di Sëriñ Abbas Mbakke, liggéeykat bi nga xamante ni am na sëtam bu ko doon maame naan ko yaa ngi dem tool ba léegi ak ni nga màggate, mu ni ko bañ a am soxla kenn di ko yëg rek moo tax may dem tool ba léegi. Kon ñeenteelu xalifa borom Daarul Muxti ba, waajuru soxna Maymunatu Abbas di Sëriñ Abbas Mbakke moo tëdd fii. Yàlla na ko sunu borom fayal.